Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin asdaqil qaa'ilina alqaa'il: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi, wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di wettalikoo Diina Ji TV, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene ànd ak yéen ñi bokk wettalikoo suñu diine ci jàngat ci ay tomb yoo xam ne tomb actualité la. Tomb bi ci njëkk mooy laylatul qadri, bu ñaareel bi mooy asakay muuram koor, bu ñetteel bi mooy julli gu màgg gi ñuy julli ñu koy tuddee iidul fitri. Ñetti tomb yi benn bu ci nekk fas naa yéene taxaw ci ab diir, ñu bokk laay biirante ci suñu wàllu diine, ndax diine xam mooy jiitu jëf, waaye saa yoo bëggee jëf te fekk xamoo, ñaara lay xaar: benn nga dugal ca lu ca bokkut, wala nga génne ca lu ca bokk. Te jëf ju mun di doon, boo ca dugalee lu ca bokkut mbaa nga génne ca lu ca bokk rek mu yàqu. Tomb bu njëkk bi mooy laylatul qadri, di guddi gu màgg, gu tedd, gu sell, gu foor, gu Yàlla xeeñ xeet yépp jox ko xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk guddi goo xam ne bokk na ci juróom-ñaari guddi yi gën a foor ci at mi. Juróom-ñaari guddi yooya am na ca guddi yoo xam ne bëccëg ya rek a foor, waaye guddi ya foorul. Am na ca guddi yoo xam ne nag guddi ya ak bëccëg yépp dafa bokk foor. Juróom-ñaari guddi yooya bokk na ca laylatul iidi, buñ ne suba la korite gi, wala muy laylatul iidil adha, buñ ne suba la tabaski bi. Guddi googa guddi ga foor na, mais bëccëg bi ci kanamam tamit foor na. Laylatul iidil fitri tamit guddi ga foor na, waaye bëccëg bi tamit foor na. Bu ñaareel bi wala bu ñetteel bi mooy laylatul jumua, guddeeg ajjuma, muy guddeeg alxames bër set di ajjuma. Guddi ga foor na lool ba loo ca julli ci yonantu bi directement ci yonantu bi la jëm, amul intermédiaire. Waaye bëccëg ba tamit foor na, ci la salaatul jumuati nekk. Bëccëg ba foor na, ci la waxtul ijaaba, muy waxtu nangu ñaan tamit ca la nekk. Ba ca tegu tamit di laylatu nisfi saabaan, weer wu ñu tuddee baraxlu, bu demee ba am 15 fan, guddi googa nga xam ne mooy guddeeg taxwilul xiblati, ci la yonantu bi jotee mbébétam, mu bàyyeekoo ci xiblaay yahood yi di baytul maqdis, di jublu xibla gu màgg gi di ak alkaabatul musharrafa, gannaaw bi mu nekkee Madina di ko julli di ko jublu 17 weer. Guddi gi mu amee nag, sama borom ne ko fa walli wajhaka shatral masjidil xaraami wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Guddi googa tamit guddi gu foor a foor la, waaye booba nag guddi ga rek a foor, waaye yóbbaale wut bëccëg bi. Guddi gi Yàlla dogal sayiduna Muhammad gane si àdduna, guddi la gu màgg, guddi la gu foor, waaye guddi googa dafa foor yóbbuwaale bëccëg ba foor. Guddi yépp nag boo leen boolee.
Guddi gi ci gën a foor, gën cee tedd, mooy guddee juddoog Seyduna Muhammad. Moo gën a foor guddeeg laylatul qadri, moo gën a foor guddeeg laylatul idil fitri, moo gën a foor laylatul idil adha, muy guddeeg tabaski, xataa moo gën a foor laylatu nisfi saabaan, xataa moo gën a foor sax laylatu arafa, muy taxawaay boobu ñuy taxaw arafa, guddi ga foor na, bëccëg ba foor na. Moo gën a foor laylatul jumaa. Waaye juróom-ñaari guddi yi la boroom xam-xam yi wax ne ñooy juróom-ñaari guddi yi gën a foor ci at mi. Guddi yooyu ma wax yépp nag, buñ leen dajalee, bi ci gën a foor mooy guddeeg Sayduna Muhammad. Loolu la Jalaal wax. Boo demee ci tafsiru tabaarakallaahu Jalaal lay ni ci suratul jumaa, boo demee dañ ca fekk wax jooju nga xam ne wax naa la ko. Boo demee ci mawaahibul jalil ca xaaju ñetteel ba, boo tamit dimit danga ko ca fekk, mu ne guddi juróom-ñaar yëpp guddeeg juddoog Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a foor. Ndax guddeeg juddoog yonent bi bu amutoon, juróom-ñaari guddi yi ma lim, juróom benn yooyu yëpp benn du ca am. Guddeeg Sayduna Muhammad bu amutoon ba yonent bi ñëw, guddi yi yëpp ma lim, seen ngëneel yi ñu laan lu ñu làmboo ak yi ñu ràngoo ak yi ñu gànjaroo, li ko noon maanaam du am bañ koy xam. Kon tabaarakallaahu guddeeg laylatul qadri guddi gu foor la, di guddi goo xam ne tuddee nañ ko laylatul qadri. Qadru mën naa tekki ñaar ci luxa. Qadru mën naa nekk bi maanaa taqdir, mooy guddi gi ñuy renouveler at yi war a xew ci at mi. Mais qadru mën naa tekki biiqu ji firi xat, mooy guddi goo xam ne malaaka yépp dañuy wàcc ña ca Yàlla tànn ci kaw suuf, ba suuf si fees tepp ak i malaaka. Su maanaa qadru foofu diiqu. Alquran wax na baat bu mel noonu: wa man quddira alayhi risquhu. Kon nag su boobaa quddira jooju bi maanaa duyiqa, képp koo xam ne xataleef na wërsëgam, fal yunfiq, ni ko alquran waxee: wa man quddira alayhi risquhu fal yunfiq mimma aataahu llah. Kon foofu qadru ji ci luxa mën naa tekki nattale, mooy beesal dogal yi, mën naa tekki tamit xat. Yépp baat bi xat attan na ko. Lu ca mën a am, guddi la gog boroom xam-xam yi dañoo wutee gan la. Boo jëlee imaamu Malik miñ tànn ngiram, dafay wax ne dana dugg ci biir weeru koor, léeg-léeg mu génn ko, mais li gën a bëri ci weeru koor lay ne, li gën a bëri ci fukki fan yu mujj ya lay ne, la gën a bëri ci fan yu tool ya lay ne. Imaam Shafii yu dafa ne laylatul qadri moom du génn mukk weeru koor, weeru koor rek lay ne, te la gën a bëri fukki fan yu mujj ya, la gën a bëri ca fan yu tool ya. Bu ne fan yu tool ya, 21 fan, 23 fan, 25, 27, 29. Boroom xam-xam yu bari dañoo tànn ne laylatul qadri sax de mooy 29 fan, muy fan bi mujj ci koor gi, ndax bët bu set dafa am lim bu yàllay goreel ci safara. Mais li nga ne bët bu set dana goreel 70,000 yi war na dem safara. Buñ demee nag ba ca fan bu mujj ba, guddeeg 29, lépp lu mu doon goreel ci weer wi, mu jël lu toll noonu lépp multiplier ko, goreel ko. Moo tax ñu ne kon guddi googa mooy guddi gi ëpp gi yàllay goreel ci ay jaamam ci safara. Moo tax ñoom ñu tànn ne mooy guddeeg 29 fan. Ibnu Abbas moom dafa ne guddeeg laylatul qadri daal guddeeg 27 fan la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko maa ngi ko ballaloo ci ayaat, maanaam baat yi nekk ci saar wi, waaye ballaloo naa ko tamit ci laylatul qadri, lim bi ko ci Yàlla tudd. Ndax boo jëlee baatab laylatul qadri, Yàlla tudd na ko ñetti yoon ci saar wi. Bu ko moyee doo ko fekkaat mukk. Inna anzalnaahu fi laylatul qadri mu benn, wa ma adraka ma laylatul qadri ñaar, ñetteel ba mooy laylatul qadri, ba saar wi jeex du ko gis laylatul qadri. Laylatul qadri nag boo doon chiffre xaraf ya, 9 la lay jox. Ibnu Abbas mu ne 3 fois 9 27 la. Moo tax mu ne kon guddee 27 fan la. Bi ci tegu tamit, saar wi yëpp boo doon calculer baatam yi, 30 baat la.
Baat yi nag boo ko doon calculer nga jël par benn, ne inna anzalnaahu benn, fii laylatul qadri ñaar, laylatul qadri ñett, ba ngay yeggee ci baatab hiya ji fekk na ma nga noonu boobu la nag baatab hiya ji mooy tolloog 27 baat. Istinbaat bi daal la ci Ibnu Abbas def tegtaloo ne guddeeg 27 fan mooy guddeeg laylatul qadri. Lu ca mën a am, yonent bi moo ko mënoon a leeral, moom mi Yàlla wàccee ci moom alquran, yónni ko ne ko wàccee naa ko li tubayyina linnaasi, li nga xam ne wàccee naa ko ci yow pour nga mën koo farañ-fàcceel ci nit ñi. Yonent bi nee na damaa génnoon fekk sama saxaaba yaa ngi toog, ma ñëw bëgg leen a xamal ban bis mooy laylatul qadri, ma romb ñaar ñoo xam ne ñu ngi xuloo, kenn ku nekk di wax sa morom lu bon. Loola hitteel ma ba fa Yàlla fàttaloo ma sax ma wax leen laylatul qadri ban guddi la. Kon loola dafa bokk ci wax yi nga xam ne dañ ko ko jox, tànnaloo ko, bu ko neexee jotal, bu ko neexee tamit nëbbu ko. Ndax yonent bi ñetti xam-xam la Yàlla wàccee ci moom. Xam-xam bu njëkk bi mooy ilmul asraar, mooy xam-xam boo xam ne dañ ne ko ku la ci neex jotalal, ku la ci neex nëbbu ko. Xam-xamu ñaareel ba mooy sirul qadri, mooy boo xam ne dañ ne ko bu ci xamal kenn benn xaraf, amul kenn ku ko àttan ci sa xeet mi, buñ koy xegg si ñoom rek dañuy seey. Bu ñeenteel bu ñetteel ba mooy xam-xam boo xam ne nag mooy ilmu shariati, dañ ne ko jotal ko ñëpp, bu ci nëbbu kenn dara. Booba nag alhamdulilah jotal na ko ba keroog Israfil di jël rooxum nga dafa ne ko ngëbal sama roox gi ta nga seedee ne la ma Yàlla wàccee woon ma war koo jotal ci xeet wi ñëpp xem ci yëpp, jotal naa ko, dara nëbbuwut ci. Yàlla sax seede na ko njëkk Israfil di ko seede, ndax Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan. Kon Yàlla seede na ne la Yàlla wàccee woon ci yonantu bi muy ilmu sharia nga xam ne ñëpp a ko bokk, loola jotal na ko ba benn xaraf, benn tomb wàññeekuwut ci, benn tomb bu ca bokku tamit dolleekuwut ci. Naka ko Yàlla joxe woon rek, li muy tàng tàng ci yenn aay yi, léeg-léeg mu tàng dal ci kawam, léeg-léeg mu tàng dal ci ay mbokkam, léeg-léeg mu tàng dal ci waajuram, waaye yépp nam ñëwee rek. Xam nga ne lu mel ni tey tabat yada abi lahabin wàcc ci koo xam ne mook sa baay ñoo bokk benn baay bi Abu lahabin, waaye la muy tàng tàng jox nga ko ko. Waaye lii tamit léeg-léeg mu am loo xam ne day tàng wàcc ci kawam, mais du ko nëbbu de. Lu mel ni abasa wa tawalla an jaahul a'ma, tàng na lool. Lu mel ni qul yaa ayyuhal kaafiruun, ak booba nu xéeféer yeeg niñ bëree majorité biñ am ak njàmbaar gi nekk ci ñoom, la muy tàng lépp yonent bi dafa koo joxe. Lu mel ni maa kaan li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yufxina fil ardi, muy prisonnier yooyu ñu jàppoon xare Badar, décision bi mu jëloon moog Aboubacar, Seydina Omar ñëw wuute ñoom décision, alquran ñëw ànd ak Seydina Omar, loola lépp la muy tàng-tàng joxe na ko. Kon xam-xam bu njëkk bi di ilmu sharia, kooka lañ ne ko li tubayyina linnaasi, ñëpp ci xem képp joxe na ko. Waaye boo jëlee beneen xam-xam bi di ilmu di sirul qadri, sirul qadri mooy loo xam ne moom kenn rek ko xattan, benn xaraf wala benn tomb bu ko wàccee woon ci xeetam wi de ku ko dégg ci sa nopp rek seey. Ah, yooyu nag ñaareel fu ko alquran di tudd rek dafa indi maawu ibham, ñi jàng naxu ñoo xam maawu ibham. Lu mel ni fa awxa ila abdihi maa awxa, Yàlla de wax yu na jaamam bi lëf lu màgg lool, wax yu na ko ko. Loola lan la? Loola mooy sirul qadri. Yooyu nag sirul qadri yooyu nag bëri na lool, loola moom kenn ko xattan kese. Beneen bi ci tegu na di ilmu asraar, di ilmul xaqiqa, yooyu dañ koo tànnaloo ne ko ku la ci neex katalal, ku la ci neex nëbbal ci jamono ji ngay dund ak gannaaw bi nga xam ne yaa ngi dund sa dund ak barsaqiya, ku la ci neex nga feeñe tamit jotal ko ca. Moo tax ba muy dund jotaloon na ci Abi Hurayra, moo ñëw taxaw, saxaaba yi war ko mun a jël naa ci, jëlee naa ci sama soppe bi ñaari mbuusi xam-xam, ñaari gafaka, benn bi yulli naa leen ko ba mu jeex tàkk, waaye beneen bi su ma ci yulli woon benn xaraf rek ngeen dagg sama doq gi. Kooka mooy yi ko yonentu bi déey te déeyut ko yeneen saxaaba yu bëree bëri, mu nekk ilmul asraar. Naka noonu tamit imaamu Ali wax na ko, mu ne bëri na oori xam-xam yu ma jëlee ci sama soppe bi, su ma ko waxoon rek da ngeen wax ne man damay jaamu xiram. Yooyu lan la? Yooyu xam-xam la ko Yàlla xamal, mu tànnaloo ko ci. Ba mu génnee àdduna tamit ci xayaatu dunya wi yow mi, te yonent yi duñ génne àdduna dañuy toxlu rek, looloo waral sax ba mu génnee àdduna seen soxna yi duñ ténji, looloo waral seen xalal yi kenn du ko donn. Loolu kon nahnu ma'ashara anbiyaa laa nuurasu famaa taraknaahu sadaqa, ñoom dañuy toxalu rek. Te comme moom soxnaam Bu génnee àdduna bañ ne dem na gisatoo ko tamit, kenn du ko donn, jaratul tenji. Looloo waral boo demee ci jalaal borom xam-xam yi tamit loolu la ñuy wax. Moo waral tamit Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñu waat na fi ay jëmm yu limu. Imaamu Suyuti yu ca la bokk, Muhyiddin Ibnul Arabi ca la bokk, Seydi Abdul Qadir Jilani ca la bokk, Seyduna Seex na Tijaani Sharif ca la bokk, imaamu Malik ca la bokk, imaam Shafii yu ca la bokk, Abu Hanifa ca la bokk. Lu bari tamit ci kibaaru saxaaba yi ca lañ bokk, ak taabiina yi ak taabii taabiina yi. Tabaarakallaahu, jox leen xam-xam yoo xam ne ci yonent bi direct lañ ko jëlee. Yooya nag nga xam ne dañ ko caa sañaloo, sañ ko caa feeñal, mu sañ caa nëbbu, ci la laylatul qadri bokk. Moo taxoon mu nëbboon ko, waxutoon saxaaba yi carrément ne leen guddi gii la, waaye xamal na leen ne rek am nañ guddi goo xam ne daal tabaarakallaahu ku Yàlla may nga dajeek moom ba jaamu ci Yàlla, Yàlla nangu ko, yow de yaa ëpp yool ku jaamu Yàlla lu ëpp 1000 weer. Lu ëpp 1000 weer la bu fa nekk naan 83 at ak nangami weer, déedéet, xayrun la wax. Xayriyatu Yàlla nag Yàlla xam nam toll, bu ca jéem a nekk di ko calculer sax ci ay at wala ci yeneen i weer, ndax lu Yàlla bu ne moo gën la Yàlla ne moo gën, loolu kenn xamul nam gënee, kenn xamul ne gën nga taux bi fii la toll wala maanaam nombre bi fii la toll, déedéet, moom da moom kenn kese moo ko xam. Moo tax nag li ko waraloon lépp, yonent bi dafa dajale saxabaam di leen nettali jenn góor bu ñu tuddee Samoon, nga xam ne tabaarakallaahu takk na ngànnaay armé lu mat 1000 weer di xeex gudd bëccëg yépp di ko xeex, boole kook di xoor, boole kook tamit di naafila guddi ya. Lépp lu sa xalaat ci xeetu mbaax rek Samoon mooma def na ko ci diir bu toy ni 1000 weer. Ba mu ko gisalee saxaaba yi nag, saxaaba yi yonent da leen a yar ci mbaax ba fu ñu déggee lu baax bëgg koo roy, fu ñu déggee ku baax tamit bëgg a mel ni moom. Ñu ne ah yow yonent bi ak a yellante woon, waaye Samoon moomu lim def ci yiw ak diir bi mu ko def, ñu mënoon a def lu mel noona, waaye ñun heureusement suñ fan dafa gàtt. Foofa nag moom saxaaba mi mbébét loola ci la ko Yàlla ne ko naa defal sa xeet bi promotion, naa leen may guddi goo xam ne suñ ko jaamoo Yàlla ci diggante julli, ci diggante jàng alquran, ci diggante ñaan, ci diggante istixfaar, ci diggante bàkk Yàlla, ci diggante salaatu ala nabi, su boobaa dinaa leen defal ci genn guddi googa lu raw lu ëpp fuuf li ma defaloon payoor ci Samoon moomu nga xam ne lu mat 1000 weer mi ngi war ay bëccëgam, 1000 weer mi ngi takkaayu di xare ji, 1000 weer mi ngi takkaayu di def lu baax. Waaye gis nga tamit 1000 weer boo ko calculé mooy ñaari nguur yi nga xam ne mooy nguur ak yonentu Yàlla Suleymaan ga tabaarakallaahu moomu ak nguur ak jullit bu tedd bu màgg bale di Zul Qarnayni, Yàlla tudd histoire am ci suratul Kahfi. Ñoom ñaar seen ñaari pouvoir yi boo ko calculé 1000 weer la, kenn ku ci nekk 500 weer nga toog ci sa nguur gi di ca tasaare yiw, di ca dimbale jaami Yàlla yi, di xettale nit ñi. Yonent bi tamit Yàlla xamal ko ne ko sa xeet wi képp ku ci màggal guddi googa danaa ko defal pawar gu day ni gi dox ci nguur ak yonent Yàlla Suleymaan gi yépp ci yiw, ak mbooleem pawar gu day ni gu dox ci diggante nguur ak Zul Qarnayni gi. Waxuma sax seen payoor yi ñoom ñaar, waaye lu ko ëpp xayrun laa wax. Te ñoom ñaar kenn ku ci nekk pouvoir bi mu jiite aw nitam te lépp mu feesal ko ci yiw 500 weer la. Suleymaan nguuram nga yëpp 500 weer la, Zul Qarnayni nguuram nga yëpp 500 weer la. Waaye nag yow kenn boo màggalee guddi gi am nga lu toll ni ci yiw lu ko ëpp, lam ko ëppee Yàlla xam ni mu toll ca nguur ak yonente Yàlla Suleymaan nga ak nguur ak Zul Qarnayni googa noona. Kon nag yonent bi mënoon a leeral ne guddi gi moom xam na, ñëpp xam nañ ko, jàngal nañu ko. Yàlla tudd na guddi gi, tuddee na ko sax feneen fii laylatil mubaaraka, fii mu tuddee ko maanaam fii laylatil qadri. Xadiis yi tudd ko ci toxanam yu bari, waaye lu ca mën a am guddi ga gan la. Yonent bi dem na ba génn àdduna waxut ci saaba yi ne leen guddi gi moom la. Moo tax Aysatu sax doon na ko ne waaw, su ma góorgóorloo def samay farlu ba Yàlla dogal ma dajee guddi googa, lan nga may sant ma jaamu ko ci? Mu ne ko daal na nga fexe ba bul ca paase allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Moom boo ko ci waxee rek tabaarakallaahu di ko ci jaamoo Yàlla. Loolu tamit rek échantillon la, xam ne nit kuy jàngale mënut lim xam lépp ñu war koo def ci guddi gi lépp nga jox ko sa élève bi ndoor ci benn place, da koy fàtte. Waaye mu yëkkati benn échantillon jox ko ci ne ko loola def ko ci, bokk na ci ñaan yi gën a baax.
Waaye buñ na ci laay xem rek de, julli loo mën ci ay rakkaa, loo mën ci jàng alquran def ko ca, loo man tamit ci ay istigfaar def ko ca, loo man ci bàkk Yàlla def ko ca, loo man ci salaatu ala nabi boo man tamit def ko ca. Yooyu yëpp guddi gi attan na ko, yiw wi tamit attan na ko. Su boobaa loo ko def rek Yàlla fay la. Kon gis nga Aysatu ni mu koy jege-jege, war ko ne ko guddi sàngam la, waaye mu ne ko su ma góorgóorlu woon ba xam guddi ga, su boobaa lu ma cay ñaan mu jox ko ñaan googa. Pour wane maanaam dafa bokk ci xam-xam yi ko Yàlla tànnaloo, ku ko ci neex jotal, ku ko ci neex nëbb. Moo tax yooya mu nëbb ko aw xeetam ci ñu bari, waaye nag am na ca ñum feeñu ci mbaaxam, am na ca ñoo xam ne tamit déeyal na leen guddi googa gan la. Xam nga ni Ibnu Abbas bu ñu nee taxaw ba ne guddi gii la, ba jël ko di jël chiffre yooyu joxe ko ca, nga xam ne am na fu mu ko teg ci lu bëree bëri. Boo jëlee ku moom ni Imaamu Suyuti moom dafay wax ne guddi Laylatul Qadri daal ça dépend ci fan bi ñu xoor rek. Bu ñu xooree dimanche nangam ci koor gi ci ay fan, nangami fan ci koor gi mooy toll Laylatul Qadri. Bu ñu xooree altine nangami fan ci koor gi lay doon. Atte boobu màgg boobu mu la Xaadimu Rasuul Si Ahmad Bamba jël. Moo tax bis bu ñu xoor rek ñoom mooy xamal ban bis la ñuy xam Laylatul Qadri kañ la. Naa su fekkoon ne waxtaan wi nekkutoon lu mu nekkoon temps bu gudd, naa la wax bu ñu xooree dimanche ban bis lay tolloog, bu ñu xooree altine ban bis lay tolloog ci koor gi, bu ñu xooree talaata ban bis lay tolloog ba semaine bi jeex. Waaye yooyu yëpp décortiquer koy xaju fi. Waaye tabaarakallaahu suñ borom xam-xam yi tudd nañ ko lépp. Boo demee ca tafsiru Ruuxul Bayaan, inna anzalnaahu fi laylatil qadri bi indi na ci wax imaamu Suyuti boobu def tënk ba nga xam ne bët bu set bu ñu xooree bis booba ban la, ban bis moo doon laylatul qadri. Waaye lu ca mën a am, nëbb gi ñu ko yonent bi nëbb moo gën ci ñun fuuf sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañoo bëri ci ñun ñu sàggan. Am na ci ñoo xam ne tey buñ xamoon bis bi carrément ni bii la, dañuy nekk ci seen ak yaafus, nekk ci seen ak bakkan tinki ko, nekk ci seen bànneexu bakkan ba laylatul qadri ñëw rek ñu màggal ko rek daal di delluwaat ci seeni caaxaan. Waaye Yàlla na kon nëbbal na leen ko, ñu koy nekk di ko làmbatu guddi gu ne ñu ne mën naa ne muy gii, guddi gi ñu ne gii la, bu guddi gi gii la. Ala kulli haal daal ku màggal guddi yëpp ci at mi da nga dajeeg laylatul qadri, ku màggal guddi yëpp ci weeru koor da nga dajeeg laylatul qadri. Dañuy jàpp ne weeru koor la du ko génn mukk. Yàlla ñaareel day jël lim gën a fonk nëbb ko ci biir lim gën a fonk, bëgg ñu fonk lépp. Gisoo tey ismullaahil azam, tur wi nga xam ne yow yonent bi nga juñu ne ku ca woo Yàlla muy la, loo ko ca ñaan mu defal la ko, loo ko ca laaj mu jox la ko. Tur woowa nëbb na ko ci biir turam yi ci walillaahil asmaul xusna. Ruuxul Bayaan ne Yàlla 3000 tur la am. Junne bu njëkk ba malaaka yi rekk a ko xam, junneem ñaareel bi yonentu yi rekk ñoo ko xam, mu tasaare ko ci mu yonentu rekk ko xam. Beneen junne ba nag mu tasaare ko ci téere yi tabaarakallaahu, demee ni Tawreet, Linjiil, Sabuur, Furqaan. Ñeenti téere yooyu ñoo ëmb yeneen 3000 turu Yàlla yi. Waaye boo jëlee walillaahil asmaul xusna fad'uuhu biha, turam yooyu nag 99 ñoo ca gën a siiw. Waaye ala kulli xaal képp kuy xoo Yàlla ci turam yépp da nga dajeeg ismullaahil azam boobu. Waaye su fekkoon tey dañoo xamoon ne tur yi rek la, ba ni ñu bëri sàggan dañuy xoo tur woowa rek bàyyi yeneen tur ya. Tey tur yépp a xam njariñ, yii turu melo la, yii turu jëmm la, yooyu yëpp, yii turu jëf la, yooyu yëpp boo ca yëngal rek da nga xam ne bàkk na Yàlla ci ay turam. Waaye tey nag nëbb na ko ngir bëgg ñi gëstu ko, bëgg doomu aadama sonn mën koo gëstu ci fu nekk, ndax Yàlla dafa bëgg nit sonn. Moo tax bu koy dencal lu baax dafa koy dencal ci biir yu baax yi, bëgg mu fëgg yu baax yépp. Waaye su fekkoon dafa xam ne yu baax yi bii la, mu setti ko ca biir yu baax ya, day dem rek waaxu dem jëli loola. Bëgg nit sonn tax na mu dencal ko ko, bëgg nit tamit làmbatu mbaax ci fépp tax na tamit mu dencal ko ko. Moo tax mu nëbb ko ci biir yi. Moo tax kon Yàlla baaxoo naa foo nëbb yi lim gën a fonk ci biir yi gën a fonk ngir bëgg ñu fonk yépp. Waa moom Yàlla nëbb na turam yi gën a màgg ci turam yi nga xam ne ku ko ci woo moo wuyu la. Nëbb na wëliyu Yàlla yi ci biir nitam ñi, bëgg nga fonk nit ñëpp. Ak amul kum lay bindal ne kii wëliyu Yàlla la. Su ko ci bindoon da ngay seet koo xam ne wëliyu la, nga xormaal ko, fonk ko, di ko jox say addiya. Ñeneen ña ci des ñëpp nga ne duñ dara, tekkiwuñ dara. Yàlla nag nëbb ko seen biir nga bëgg fonk ñëpp. Kuy fonk ñëpp bu yàggee da nga dajeeg wëliyu Yàlla yi. Naka noonu tamit waxtu nangu ñaan bi yonent bi jàngale ci sa junj ko ci bisab àjjuma, nëbb na ko ci biir waxtu wi. Waaye kuy ñaan Yàlla ci waxtu yépp.
Bu yàggee rek nga dajeeg bis booba noona. Kon nëbbu na waxtu nangu ñaan ci waxtu yi ngir bëgg ñuy fëgg waxtu yëpp ci moom, nëbbu turam yi ci tur yëpp, bëgg ñuy yëngal tur yëpp, nëbbu wali yoon yi ci nitam ñi, bëgg ñu fonk nitam ñëpp. Bàkkaar yi am na ci bàkkaar boo xam ne ku xas mooy Yàlla jëm sonn, safara nga jëm, Yàlla nëbbu ko ci bàkkaar yëpp ngir bëgg ñu bàyyi bàkkaar yëpp. Am na ci topp Yàlla, topp Yàlla boo xam ne ku ko xas toppee Yàlla, boo tëddee nelaw tamit aljanna nga jëm, Yàlla nëbbu ko ci biir topp Yàlla yi ngir bëgg ñu fonk topp Yàlla yëpp, ñu fonk topp Yàlla yëpp. Kuy toppee Yàlla ci anam yëpp, ci woor, ci julli, ci joxe asaka, ci aj Màkka, ci saraxe, ci jokk bokk, jàng alquran, wax lu baax, bu yàggee da nga dajeeg topp Yàlla googa. Kon toujours Yàlla moo baaxoo di nëbbu lim gën a fonk, di nëbbu yim gën a fonk ci biir yim gën a fonk ngir bëgg ñu fonk lépp. Moo tax kon nëbbu gi yonent bi nëbbu ñu ko sallallahu alayhi wa sallam, njëriñ lu rëy rëy la tabaarakallaahu ci ñun. Waaye ala kulli haal daal, képp koo xam ne def nga bañ ne tey la weeru koor bis bu njëkk bi, nga continuer say naafila, boo mënee 1000 rakkaa ci guddi yaa xam, boo mënee 100 yaa xam, boo mënee 50 yaa xam, boo mënee 20 yaa xam, boo mënee 13 boo ci boole safaak witar, na ko daan yonent bi daan defee, nga xam ne moom guddi yépp la daan dàkk laylatul qadri. Aysatu nee na yonentu mosta passé 13 rakkaa ci weeru koor ak lu dul weeru koor. Ibnu Abbas ne mosta passé 11 rakkaa ci weeru koor ak lu dul weeru koor. Ñaari hadis yëpp Buxaari yi indi na ko muy lu wér. Boo ko bëggee dëppale ngay wax ne bu xatul rek mu def 13, bu xatee rek mu def 11, boo ci boole safaak witar. Kon kooka daana dàkk laylatul qadri ci guddi yépp. Moo tax amul genn guddi gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggalut di ko màggal. Saaba yu màgg yi nga xam ne yu tedd yi nga xam ne moo leen yar def mbaax ci ñoom, ñoom tamit guddi yépp lañ doon dàkk laylatul qadri. Moo tax Yàlla bam ne ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan nisfuhu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartilan. Ba def nga ko tamit ba wallaahu ya'lamu annaka taqumu adnaa min sulusil layli wa nisfihi. Gis nga ko tamit mu nga waxaat fi wa taa'ifatun lazina ma'aka, wa taa'ifatun lazina ma'aka mooy saxaaba yu tedd yooyu di ko roy ca xiyaamul layli ya, nga xam ne kon saxaaba yi ci loolu lañ nekkoon di dàkk laylatul qadri ci seen guddi yépp, ndax ku koy def rek da nga dajeeg guddi googa. Kon naka jekk kon loolu ñu bàyyi ko ci xel. Kon daal kuy dàkk Yàlla ci guddi yépp da nga dajeeg laylatul qadri, kuy dàkk Yàlla tamit ci weeru koor wi yépp ca guddeem ya, ku jàppee ni imaamu Shaafi ne mun du ko génn mukk, ala kulli xaal da nga dajeeg laylatul qadri ca màggaayam nga. Waaye daal lu ci mën a am, nañ dàkk Yàlla ci guddi yépp rek. Comme Malik nee na mën naa génn weeru koor, léeg-léeg mu nekk ci biir weeru koor, li gën a bëri weeru koor lay ne, la gën a bëri fukki fan yu mujjee lay ne, la gën a bëri ci fan yu tóol ya lay ne. Waaye nañ dundal guddi yépp, nañ koy dundalee naafila, di julli guddi. Julli guddi lu ama am solo la. Dana dem ba mbooleem jikko yu bon yi nekk ci yow nga bëgg a teqalikoog moom, li gën a gaaw ci lu ko mën a faj mooy naafila guddi. Ak a am solo. Naafila guddi dana may nit ki wér gu yaram. Naafila guddi dana tax nit ki am connexion bu doy boo xam ne dafay connecté wu directement tamit ci boromam. Naafila guddi ci lay jullit di matee jullit, ndax jëfee farata yi ci lay jullit di doonee jullit, waaye nag ci jëfee naafila yi ci lay jullit di matee jullit. Waaw, doon jullit nag baax na, mais mat jullit moo ko gën, ndax boo xasee mat jullit da ngay yëg ne yow am nga borom bu la mat borom, mais da ngay yëg ne tamit yow nekk nga jaam bu ko mat jaam. Ko am borom bu mat borom, da ngaa war a góorgóorlu ba am ba nekk jaam bu mat sa borom jaam, nekk surga bu mat sa borom njaatige, nekk tamit tabaarakallaahu mbindeef lu mat sa borom mi nga xam ne mooy ki la bind indi la fi. Waaye dem ba am borom bu mat borom, yow nga nekk jaam bu xees bu ko matul jaam, loola tamit toroxtaane gu rëy rëy la. Waaye Yàlla ña ko mat jaam lay seet ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Moom la tamit Iblis seet ne illa ibadaka minhumul muxlasin. Muxlasin yooyu nag ku ca xas bokk, Iblis amatul ci yow accès, amatul fenn tamit fu mu lay mën a yàqalee, ndax Yàlla sécurisé na la ci anam yépp. Kon nag yooyu bokk na ci li koy mën a maye fonk di naafila guddi. Naafila guddi mooy baax ak mooy baaxu gaa yi Yàlla yu baax ya, mooy dëggu saalihiin. Gaa yu baax yépp mën a jot tey ami maqaama yu gën a kawe, seen baax mooy naafila guddi. Bañ reer rek di tëdd, wala reer teg ataaya bi di wax rek ba fajar xar nga tëdd ba doo dem sax julli ji ca mbooloo, loolu tamit sàggane gu rëy rëy la. Kon du ma waxati ne nañ dundal laylatul qadri bi rek, waaye nañ dundal guddi yépp. Kuy dundal laylu guddi yépp, Ci naafila, di dundal guddi yëpp, ci jàng alquran, ci dundal guddi yëpp, ci ñaan, di dundal guddi yëpp, ci istigfaar, ci dundal guddi yëpp, ci bàkk Yàlla, ci dundal guddi yëpp, ci tabaarakallaahu màggal Yàlla ak sellal ko, di dundal guddi yëpp, ci def lu baax. Su boobaa faw da nga dajeeg laylatul qadri ci at mi. Loolu nag ku ko xas dajeeg moom rek sa lépp baax na. Nañ ci bàyyi xel kon nañ ko màggalee jàng alquran, loo ca man baax na. Faqra'u ma tayassara minhu, loo ca man baax na. Nañ ko màggalee naafila, loo ca man baax na, loo attan rek Yàlla defal la ko. Nañ ko màggalee togg ay ñam, seet néew bi doole yi jox leen ko. Nañ ko màggalee làmb suñ poos, ñi nga xam ne xaajo woon nañ dimbal nga dimbale leen te Yàlla tax. Sa loxoom ndeyjoor bi lim joxe càmmooñ bi du ko xam. Nañ ko màggalee tabaarakallaahu salaatu ala nabi, siixa bu waay man baax na. Julli daal comme si yonent bi la jëm rek te nekkul salaatul batra, mooy julli goo gaw ci yonent bi kese bañ caa boole ay saxaabaam ak ay ñoñam. Siixa boo ko defee rek baax na. Bu la kenn trompé naan bii baaxut, bii nangam ak nangam, yooyu yëpp yow yaay nangu ba ne bii baaxut, lu kuy sa yoon ku la ko wax. Kon nag lu waay man ci julli ci yonent bi na ko def ci guddi googa. Kon nañ ko làmb ci anam yu bëree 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 bëri, ku ko def rek bu yàggee tabaarakallaahu da nga daj mbir ma, te ki ko daj dana wute ki koy làmb te fekk daju ko. Kon nag maa ngi ndokkeel jullit ñépp ci laylatul qadri tabaarakallaahu nga xam ne ñu ngi koy dëgmal guddeeg 27. Ñi nga xam ne tey ñooy sukkandiku ci waxi Ibnu Abbas bi, ñooy sukkandiku ci waxi imaamu Suyuti bi, suñu mbokki murid yi tabaarakallaahu tamit ñoom def nañ seen laylatul qadri ba pare. Maa ngi ñaan yal na Yàlla boole nangul ñëpp, yal na Yàlla boole defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla boole defal ñëpp sutura. Ndax kenn ku ci nekk làmb rek ngay def, ndax yonent bi moo mënoon a wax ne bis bii la, waaye daf ko fee bàyyi bëgg nit sonn di làmb mbaax ci fenn fu ci nekk. Kenn ku ci nekk nag fa nga ko làmb ba jàpp ne fii la, na ñëpp nangu, bañ jàpp ne ñun déedéet fi ñu ko jàpp rek la, ñeneen ñi fi ñu ko jàpp du noona. Ku la ko wax Yàlla dafa yaatu. Su boobaa kon yàlla na Yàlla nangul ñëpp, Yàlla boole taxawu ñëpp, Yàlla boole tamit suturaal ñëpp. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci bis bu màgg bu tedd boobu. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu tabaarakallaahu te nangul ñu ci suñu njaam, nangul ñu ci suñu jaamu, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu mujj rafet, dëppale ñoo ngërmandeem ak yërmandeem, ñu fekkee ay déwéni déwéni déwén, te Yàlla nangu lépp te gërëm ko, nangu suñu koor, nangu suñuy xiyaam, nangu suñuy saraxe, nangu suñuy jàng alquran. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def.